Jàmm, kenn ku ne dox soxla.
Mais y avait beaucoup de morts.
Ma ne la tout.
Et blessés.
Waaw, loolu après, loolu avant la. Avant la. Bi ñu ko jàppee la lépp jeex.
Mais
Gars yi dem, ma ne la, xam nga gars yi li ñuy wax. Dañoo xamul état. Comme genre bu ñu gars yi jëloon woon réew mi, réew mi day tàkk. Loolu du wax, loolu du dëgg. Du dëgg. Gars yi li ñu mën def, xoolal, taal pono, yàq carte, sàcc, affaire yooyu. Loolu la fi nekkoon.
D'accord, mais keroog
Mais état du Sénégal, c'est un état fort.
D'accord.
On a des hommes forts dans ce pays.
D'accord, mais dama Dama dégg keroog si point de presse bi.
Voilà.
Nga wax ni mën nga ci ñëwaat ma gën a comprendre. Nga ni ay doomu Farba yi fan lañ nekk? Ñu Agnam lañ nekk.
Am na doom yu nekk Agnam.
Ban problème lañ moo moom, lan mooy problème bi?
Mais ni ñu leen toppee.
Ah bon?
Am na doomam bu nekk collège, am na doomam bu nekk lycée.
Ay góor lañ.
Ay góor lañu. Am na doomam ñoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi.
Léegi doomam
Bitim réew lañ doon jàngee, mais bi problème bi amee ba tey ñu ngi fii ñëw assister seen papa, soutenir ko.
Léegi ñoom ban problème lañ am?
Billahi, fépp fu ñuy génn dañ leen di topp.
Ñun ñoo leen topp.
Rafetul quoi. Ay nit rek ñoo xam ne xëy na ay information la ñuy wut ci ñoom.
Ñooñu kan moo leen yónni pour
Ah, mais kan moo leen di war a yónni?
Topp leen pour à quelle fin?
Ah, mais à quelle fin? Pour am ci ñoom information.
Ce sont des mineurs, su nekkee ce sont des mineurs.
Ay mineurs ñoo xam ne nag fa la ñu war a xalaatee. Ma jox la benn affaire. Est-ce que xam nga ni Demba Ngom dafa am doomam boo xam ne mu ngi feebar ba tey ci jour bi ñu ko jëlee këram?
Ah bon?
Billahi jot, wallahi lazim.
Traumatisé ou quoi?
Il a 2 ans.
Oh.
Mais c'est un gosse très intelligent, macha Allah. Mooy doomam bu gën a ndaw. Wallahi lazim, saa yu même démb bi ma ñëw ci kër gi, nekkoon xale bu gën a sawar, gën a njaflaf. Boo doo dugg ci kër gi te dawul naan eh Papa Aziz, nuyu la, kaf ak yow, nekk foofu di la di nattali ak yow. Wallahi lazim, saa yoo ñëwee li day fekk mu toog ket jàkkaarloo télé bi, ubbi xulli bu di nii. Plus de sept huit éléments dugg ci kër, doole xataraay, bum bum, mel ni ba ne la film jaag ba wër. Billahi.
Mais Demba.
Fii.
Aziz.
Ay bool fii këlëng këlëng, di xëcc ay tiroir, di xëcc ay armoire.
D'accord, mais Aziz.
Mais ndànk rafetut.
D'accord, Aziz.
Ba pare boo ñëwee fekk fa ay xale yu ndaw.
Aziz.
Mais jëlal xale yi.
Waaye.
Nga même bu dee yaayam sax, nga waxtaan nax ak moom, am fu mu leen dugal ci rukk, ñu toog, ngeen def seen liggéey comme li ngeen bëgg def, inspecté, xam nga, visiter, def li ngeen def, bu ngeen pare ngeen génn ndànk ci kër gi sans souci.
Ay agent ñoo ko ñoo.
Xam nga ñoom bu ñu jàppee Demba, ñu bëgg ko yóbbu këram te joxuñu Demba benn mandat de perquisition. Man bu ma doon Demba du ma ko nangu. Demba par humilité
Ah bon, indi ñu indi jox wanuñu ko mandat de
amul benn mandat boo xam ne woon nañ ko. Ñi fa nekkoon tamit amul benn kayit bi ñu leen woon. Dem nañu ba dugg appartement nijaayam, koo xam ne fu mu dëkk ak fi dem dëkk dafa ñoo sorante. Dem foofu ba jël ay téléphone am, dem jël ay chéquier am, fekk fa ay karnam, adresse, affaire yooyu, di ko photo, lépp ñu yóbbu. C'est le lendemain le commissaire bi xaw ma lan ak lan, après doom doo koo jël jëbalaat, indiwaat ko nijaay ji, naan noonu lii moom sant bu ma leen. Quand même loolu dafa rafet ci réew mi.
Mais Farba Ngom, ay famille am, ay njabootam ci Agnam foofu ak mbokkam yi, nan la ñuy dundee situation bi?
Bu metti bu chaque jour ma ne la amul kenn ci ñoom kuy génn, même jabar, même bu dëj sax jabaram yi bu ñuy dem, billahi dafa am ay nit ñu leen di topp. Doomam yi, dama la wax benn affaire, dafa am benn doomam buy jàng fii. Benn xaritam. Ay éléments yoo xam ne rek def la tout ba rapproché ko, di jéem a jaar ci moom pour na leen jàppale ñu mën a am accès ci xale bi, am connexion ak xale bi, di wax ak moom, na leen jox numéro am, affaire yooyu, pour ñu mën a am certaines informations ci xale bi.
Ñan ñoo def loolu?
Si, mais ñi ko war a def. Mais enquête non, xam nañ, mais enquête da ko jar. Farba Ngom la ñuy enquête, du doomam, du jabaram, du xaritam, du yaayam. Sa maman à 82 ans, saa yoo ko fekkee léegi mu ngi toog nii, teg la ay tànkam nii, mag 82 ans, yaayam mu ngi fii guddi ak bëccëg jaaxle, nga bëgg jël njabootam yépp dugal leen ci benn saak, def leen ci benn prison.
Aziz.
Dama lay xamal benn affaire.
Waaw, mais Aziz, foog ma laaj la, ah, li ma la bëgg a laaj.
Farba Ngom.
Waaw, li ma la bëgg a laaj moom.
Ñoom Nañu wéyal seen i mais nañu bàyyi njaboot gi nooyi, nañu bàyyi njaboot gi dund.
yaay Farba Ngom, nga ne xaaral. D'accord, nga ne waaw, Mais ma laaj la li nga ne.
Ay xale yu war a jàng école.
Mais attends, mais xaar, li nga ne waajur bu jigéen bu Farba Ngom mi ngi am 82 ans, d'accord, ñu ngi koy masawu comme tout Sénégalais bu doomam nekk si prison yi. Mais ñu bëri ci ay commentaires sa barki dem bi nga waxee sa vidéo bi, dañ la renvoyé ci Ousmane Sonko bi ñu ko barricadé 55 jours yi, dañu renvoyé waajur bu jigéen Ousmane Sonko mu toog presque un an voire plus, gisul yaayam, gisul doomam, ñu ak Ousmane Sonko lu fi daj.
Ousmane Sonko dañ ko barricadé un an.
55 jours lañ ko barricadé.
Waaw.
Doomam amul, doomam war na jàngi, jàngiwul pratiquement.
Ban doomam warul woon jàngi, jàngi?
Doomam bu góor bi.
Yaa ko yaa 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 yaa.
Ah mais vidéo ñu Mais bi ñu koy barricade, mais.
Ban vidéo? Vidéo bi ñu koy barricade jour ba, déglu ma rek.
Est-ce que moment boobu yaa ngi doon métti Non, damay laaj, est-ce que moment boobu yaa ngi doon métti loolu?
Déglu ma rek. Musul musa jàngi.
Non, yow, est-ce que yow moment boobu yaa ngi métti loolu? Loolu laa bëgg a xam.
Ma ne la, Man d'accord ma ci.
en tant que Sénégalais. Est-ce que yaa ngi doon dénoncer loolu?
Benn affaire. Lépp loo xam ne du yoon moo la ko may, du droit. Man nangu ànduma ci. Ousmane Sonko Ousmane Sonko, bi mu défier état bi rek, naan du ma wuy ji justice boo xam ne justice su Macky Sall la, justice bi muy ndamoo tey jii nii, ñii la fi nekkoon di leen xas, di leen saaga, di leen wax lu ko neex.
Donc moment boobu àndoo woon ci loolu.
Depuis boobu man laa am lu ma metti, parce que jamono jooju lañ ko warul woon may Ousmane Sonko. Mais bu ñu bàyyee ba Ousmane Sonko sax ay laaf ba leen téye nii ba ñuy barricade këram, ñoom ñoo nekkatul ci yoon. Waruñu woon barricade këram pour lan? Bi ñu ko bëggee maîtriser, maîtriser wuñ ko. Dama la laaj. Bi ñu yóbbu Ousmane Sonko, yëg nga ko? Et dafa demoon julli ji jumaa, dajeek benn femme. Ana vidéo boobu? Ousmane Sonko mën na ana ja an ban jàkka la julli ji woon? Bi ñu koy jëlee yàgg na. Loolu yëpp ci ay coulisses la.
Mais Ku toll Ousmane Sonko dafay accuser vol de portable.
Waaw, déglu ma rek. Ci ay coulisses Ma ne la, ma ne la.
Est-ce que xel mën na ko nangu, vol de portable?
Waaw, loolu kan moo la ne loolu am la?
Ah mais loolu moo nekk procureur de point de presse.
Loolu Film Netflix xaw ma Netflix xaw ma lan la. Loolu ay film la, amut.
Film bi ku ko créé xanaa kon
Waaw, ñoom Ousmane Sonko ci boppam.
Non, mais loolu mi ngi woon ci PV. Non, mais mi ngi woon ci dossier bi.
Ousmane bi ñu koy yóbbu.
Un procureur de la République moo toog mu ni Ousmane Sonko dañ li ñu koy toppee association de malfaiteurs. Ah, trouble à l'ordre public. Bokk na ci sax ba ci li nga xamante ni mooy vol de portable. Procureur moo ko wax.
Ku la ko wax?
Mais procureur moo ko wax.
Mais procureur li mu wax loolu.
Mais Aziz.
Ma ne la.
Aziz.
Ousmane Sonko.
Bul bi dafa bon, yéenewuñu kenn en tout cas. Muy am ay jafe-jafe. Muy yow, muy keneen. Mais dama ne.
Na nga Na nga ne bul bi dafa tourné.
li fi doon xew. Non.
Waaw, déglu ma rek.
Maanaam C'est des commentaires en fait.
Déglu ma rek. Ma ne la.
Certains Sénégal pensent que boule bi dafa tourné.
Ma ne la. Li taxaw ñu jëlee fi président Macky Sall, du bilan. Et vous êtes tout à fait d'accord. Président Macky Sall, 12 ans li mu liggéey ci réew mi. Ñii bu ñu defee fi cinq mandats, mu ñu liggéey xaajam. Mais pour vous dire, président Macky Sall tax na lu taxoon Sénégalais yi gën ko mere mooy bilan immatériel ci wàllu justice, ci wàllu jàpp nit ñi di tëj, fa la ko nit yi dëkkale woon, mais du ci wàllu bilan. Ñu jàppoon ñu ay droit de l'homme yu bëri dañ ko boppee ci nguuru Macky Sall ba Sénégalais yi mere ko, sanctionné ko. Man dama jàppoon ni man dama lay wax benn affaire, dama jàppoon ni man en tant que nekkoon fii ci président Macky Sall, ànd ak moom, lépp lu mu def ci baax, bilan boobu ma bokk ci, lépp tamit lu mu def lu bon, ma war a séddoo ci bilan boobu. Parce que nit bu ngeen àndee mu def lu baax, ci lu mu def lu bon da nga cee bokk. Mais pour te dire, loolu taxoon na lu sanctionné président Macky Sall. Man jàppoon naa ne ñii bu ñu ñëwee en tant que des jeunes, li ñu doon woote rupture, li ñu doon wax, man dama xalaatoon ni man maay nekk ci opposant ci histoire politique Sénégal, opposant bi njëkk dund démocratie ak respect des droits humains ci biiru état du Sénégal. Buntu xatal jàppoon naa ne dafiy jeex, xokkatal jàppoon naa ne dafiy jeex, kumba am ndey, kumba amul ndey bi jàppoon naa fi dafiy jeex, te tey la gën a wéy. Parce que xamul ndax nit taxaw na fi jàkkaarloog Sénégalais yépp saaga président de la République. Sénégalais bi njëkk saaga président de la République, Azoura Fall la tudd. Mu ngi fii di dox ay soxlam, di dugg biir cybercriminalité, di génne, di attaquer ay kilifa di wax lu ko neex ci réew mi, di jël ay kilifa ñu mel ni Père Jean Paul Dias, di leen tëkkale ay mala ak leen ak leen ak leen, dara fekk ko ci dara tous.
Non, mais famille bi ñoo porté.
Ma ne la waaw, dem la dama expliquer rek.
Mais famille bi bu ñu porté.
Ma ne la même bu ñu porté woon, du dem fenn, du dem fenn. Bul fàtte, c'est Ousmane le premier ministre, te moom moo koy filmer, moom moo koy sinap. Bul fàtte loolu. Loolu du dem fenn, du dem fenn. Man dama jàppoon ni nag loolu day dañ ci réew mi. Kon nag bu dee loolu ba tey mu ngi continuer ci réew mi, ma ne la taxawuloo ñu fal leen pour bul bi day tourner ci ñun. Non, non. Dama jàppoon ni justice équitable moo fi amaat, respect des droits humains moo fi amaat. Lépp lu yoon dogal, nit ñi dox ci, wéy ci. Lépp lu yoon tere, nit ñi bàyyi ko, te par A wala par B. Mais tey la gën a metti. Jaay doole gi tey la gën a samp ci réew mi. Kumba am ndey, kumba amul ndey gi tey la gën a samp ci réew mi.
Ñi àndoon, ñi àndul woon ak ñoom, ànd ak Macky Sall, ñoo xam ne nekkoon fii ay ci APR. Tey jii nii li ñu doon bañ, bëgguñu transhumant, ñoo transhumé jóge ci ñoom. Njaaxum bi ñu defoon ak musiba ak du njaay yëpp, ñu fàtte ko, bàyyi leen. Ñu jàpp ñoo xam ne ànduñu ak ñoom, di leen tëj, di leen toroxal, di leen buntuxatal, di leen ñàkkal fayda. Amul leneen, loolu moo fi am. Même Fuuta. Yow sa kër sa domaine privé la. Booy organiser sa biir kër point de presse, da nga war a tàggu? Non, sa biir kër point de presse, bu la neexee nga woo presse sa biir kër, nga def sa déclaration. L'essentiel da ngay wax li nga xam, nga xam fi ngay yem, nga xam li nga war a wax. Loolu mooy yoon.
Loolu dañ leen ko tere Agnam?
Si.
Ah bon, kan moo leen ko tere?
C'est l'adjoint du commandant et son commandant, l'adjoint commandant bi kooku, adjoint commandant bi, ma ne la kooku.
Ban motif la leen jox?
Aucune. Nee na bëgguñu ngir rassembler few fii biir këru nit, këru adjoint au maire Paresa Kane, këram l'adjoint au maire. Adjoint au maire, par respect quand même, c'est une autorité locale, am na ay droit, am na yoo xam ne yoon moo ko may, am na loo xam ne tamit institution mairie bi moo ko may. Am na gëdd, am na cër. Boo ko màggalul, bu ko tuutil, fekk fa ay ba biir këram ay notable, ay chef de village, ay dignitaire, ay imam toog nan noo jóg leen tas seen waxtaan bi ngeen di def. Quand même loolu dafa rafet ci réew mi. Loolu dafa war a continuer ci réew mi, ci nguur gii ñoo xam ne dañoo woote rupture, dakk ñëpp sànni ay lacrymogène. Adjoint commandant boo xam ne day door ay statut Pastef, kooku adjoint commandant.
Day lan?
Ay statut.
Adjoint commandant.
Ay statut Pastef lay door.
Ah bon?
Maa la ko wax. Je l'ai dit à Africa Jameson, Père Alioune Tine. Je l'ai dit, am na ñoo xam ne dañoo capturer.
Parce que statut bi.
Dañoo capturer ay statut won ko.
Mais statut bi, c'est pas du lu personnel, du données personnel, du ay mbiram comme statut.
En tant que adjoint commandant.
Non, damay laajte en fait.
Non, waroo ko laajte, Ousseyn.
Lu tax war ma la?
Waroo ko laajte. Adjoint commandant.
Mais bu ko Mais portable am moom.
Déglu ma rek, ma ne la adjoint. Adjoint brigade. Nga xam ne da ngay def ay statut.
Mais parce que Ah bon?
Ay Pastef. Loolu gendarmerie da ko nangu. Armée dafa rafet ci réew mi. Kooku la ñuy yebal di dugg ci kër yi.
Dugg si kër yi.
Ay 20 heures, 21 heures, di def ay rafle, di jàpp booy yi.
Ci biir Agnam bi noonu.
Biir Agnam, jàpp booy yi, di leen fayloo ay 3000 francs chaque 2, 3 jours.
Te ay doomu Agnam ñooy def loolu.
Ma ne la Ay doomu Agnam ñu fa dëkk, 20 heures.
Mais pourquoi ay doomu Agnam?
Ay
Mais yaakaar ne Farba Ngom moom Agnam.
Mais loolu kay kenn waxatu ko.
Ah, mais donc pourquoi ay nit yi Farba Ngom di nangu wala ay dëkkandoom di nangu ñu leen di fay ñuy def loolu, su nekkee loolu moo am?
Waaw, mais loolu nangu comme nan?
Maanaam da nga ne dañ leen jox ay 3000 ak yooyu.
Mais buñ la jàppee yóbbu la brigade, da ngay fay 3000 francs.
Pour lan?
Pour jàpp na la ramasse à partir de 21 heures.
Waaw, dañ waaw, normal.
Mais rafle la xanaa kay du chaque jour. Dara day xew, ñu war a def benn opération wala benn enquête, am na lu ñuy seet. Mais chaque jour, chaque guddi ñu nekk ci en pleine année scolaire, am nay boo yoo xam ne dañoo am ay groupe de travail. Lycée bi ak dëkk bi dafa xaw a xëcc tuuti, collège bi ak dëkk bi dafa xaw a xëcc tuuti. Booy fa la ñuy dem di am foofu, dafa am ay salle informatique, am lumière, am ay bibliothèque, am lépp. Fa la ñu defee seeni cours. Ñemetu ñu dem parce que boo génnee ñu jàpp la.
Mais yow mi nga xamante ni.
Ay élèves nga dajeek élève.
Mais
jàpp ko di ko fay la ay 3000 francs.
Ndax ngeen liggéey gi nga xamante ni moom mooy maire Agnam jamono bi, comme ni ñu ko xamee, mu nekk si ay jafe-jafe, naka ngeen di gérer li nga xamante mooy maire bi?
Waaw, ça va, ça se passe bien. Parce que amul dara lu taxaw ci mairie bi.
Ah bon?
Projet yaa ngi dox.